Un message fort en tout cas. Mais Cheikh, dañ la dégg tout à l'heure peut-être ci Grande Gueule ngeen di wax bu baax waxu homosexualité bi également. Peut-être bëggoon nañ ci am sa analyse yow tamit.
Nañu Yàlla suturaal, xol bu jeex laa am sax, parce que dañu yeb, dañu yeb. Bukki su yebee gaynde ci doxin bala, parce que ñun ay jullit lañ, ay way gëm Yàlla lañ, moo xam catholique. Àdduna bi muy njëkk a tukki ci ngóor jigéen la tukkee, loolu la ñu jàngal, loolu la ñu gëm ci yonent Yàlla. Loolu suñu àllu soriwul, nañ ñu dimbali. Yàlla nee na ci Alxuraan: rëbb na bépp góor buy jigéen jigéen lu te rëbb na bépp jigéen buy góor góorlu. Wax ji munta neex. Bi ñu nekk xale, lu ñuy fowee, góor ña ca góor ña, jigéen ña sa jigéen ña, caapaa ñaamaa cus du yàpp du am foo. C'est une forme d'éducation. Góor buy dox, même mag ñi sax dañ naa la bu may may sama doom damay dégg baatam ndax baatu góor la yore. Nga dox, nga dox jéegoy góor, doo riij, doo ripañ, parce que loolu la ñu xam. Mais malheureusement, bu ñu toogee ba sunu réew gii ñu nekk, moo tax ñuy wax jërëjëf sunu maam Serigne Touba, jërëjëf sunu maam El Hadj Malick, jërëjëf sunu maam Cheikh Omar Foutiyou, jërëjëf sunu maam Boukounta Ndiassane, mag ñu baax ñëpp, parce que dafa am lu ñu yaree suñuy ay valeurs morales, suñu ay valeurs sociétales. Bu ñu ko perte, on a tout perdu. Et dara warul tax ñu di ko perdre, te dara waruñoo jaral xaw ma FMI ak Banque mondiale ci am. Li ñu am ñun te war koo sàmm te war koo téye, ñëpp ci am responsabilité. Maintenant, l'école, c'est une institution. Tubaab bi, bi mu bëggee coloniser, teg projet de société am, daf ñu imposer kàllaamam, imposer ñu école am, ñu nekk société copier-coller. Mais c'est une aberration. Dañuy waxtaan rek. Fan yële am na professeur bu fi bindoon benn sujet ci événement yi xewoon mars sur l'affaire Sonko. Nan lañ def? Luñ ko def daam, dañ ko relever. Merci. Képp kuy jàppale góor jigéen wala ngay tenir discours buy jàppale góor jigéen, góor jigéen nga. Képp ku jël sujet wàllu góor jigéen di ko promouvoir, ñooñu yàpp. Xaw ma inspection la, xaw ma ministère la, xaw ma kan la, parce que quel est prof bi, son impact, c'était dans une salle de classe qui son impact, c'est tout un département. C'est un examen blanc, ils ont dit, wala c'est un examen de passage pour nga nekk góor jigéen. Nañ ñu ko wax, nañ ñu wax, parce que ñun lu ñu xam na ma Yàlla ngeen baal ma ci kàddu bi, suñu yeewoo li ñuy njëkk xool, la ñuy xool ndax Yàlla lam ñu may mu nga fa, ndax ay góor lañ quoi. Mais commencé nañ ko ci, dinañ ko jaarale ci ay woykat, jaarale ko ci ay théâtre, suñu télé di ñu tegal pour ñu koy commencé accepter, ñu naan la ñaari lesbiennes ay sëy, ñu koy jaarale ci suñu biir école. Loolu nag ñàkk fayda gi ñu am ba ñu bëgg ñoo yàpp, bëgg ñoo imposer loolu, parce que il faut que ñu wax ko suñu société, góor jigéen ñi ñoo fi nekk di jokkalante ci xew yi, diw joxe na sagar, diw joxe na teg na si nangam, loolu moo fi am. Mais pire encore, c'est quoi genre? J'ai demandé à des juristes yu ñuy jàngal ma leen, genre bi c'est un fourre-tout quoi. On va nous parler de vulnérable. Même feebaru sida bi muy génn ci góor jigéen la génn. Yàlla lu mu la tere indil la mbugal. Moo tax seen ginnaaw yenn saa seen butit yi génn. Gis nga, il faut qu'on soit intransigeant, il faut que ñun ñu am taxawaay boobu, am fulla boobu ak fayda boobu. C'est-à-dire li ñu ma yaree man, parce que li nga nàmp rek ngay gàll. Ñun duñ ko négocier. Ay gouvernants yi intéressé wuñu, ay institutions intéressé wuñu. C'est-à-dire liñ ñuy commencé yabe mooy liñ lay wax ay acceptabilité, ay tolérance. Il a raison, ji boobu mooy les semences. C'est-à-dire li ñu am ci seen projet mooy dans 10 ans, dans 20 ans, dans 30 ans, xale yi ñuy jàngal tey nañ leen tàggat ba bu ëllëgee ñu ne la da ngaa war a tolérer ay nguuru ngaana. Yow mosoo gis xaj bu góor di cangal xaj bu góor, amul. Même ci fleur yi sax dafa am bu góor, am bu jigéen. Ñun société bi ñu nekk, on sait faire le distinguo. Donc débat boobu waruñu ñoo yeb. Beneen bi, nañu situer responsabilité yi. Ñi fa nekk ñëpp, comme li ñu relevé woon professeur ba, ils sont pas dignes, ils ne sont pas dignes d'être des enseignants, ils ne sont pas dignes d'enseigner à nos enfants. Mënuñu ñu enseigner. Yaa ngi wax sànq problème mu école bi. Ñun ay Mao Tse-tung lañ ñuy jàngal. Léegi comme ñu ngi ci bind wàllu góor jigéen, mosuñu dem ci école bi ñu ne kaay ne leen philosophie assiru lan la Serigne Touba wax wala lan la Thierno Souleymane Baal wax. Gis nga, école mooy projet de société. Tant que amuñu école bi méngoo ak ñun suñuy jikko, école bi méngoo ak ñun suñu bëgg-bëgg, école bi méngoo ak ban type de société lañ war a teg, dafay poser problème. Bi Barack Obama ñëwee fii, président Macky Sall ne ko pareeguñu. Man dama jàpp ni nga dem di seet sa benn coro, nga wax ko dama laa bëgg, mu ne la pareegu ma, ça veut dire ñëwaatal. Trudeau bi mu fi ñëwee mu ne pareeguñu, tant que maa ngi fi loolu du fi jógee. Loolu waxam la, mais na askan bi taxaw.
Dañu am fulla googu.
31 décembre mu ne.
Voilà.
Nous ne sommes pas prêts. Non, non.
Léegi na si yokkaat, nous ne serons jamais prêts.
Non, 31 décembre dafa ne carrément ni que justement loolu jarul ñu soulever ce débat.
Waa léegi.
Débat boo xamante ne jarul ñu koy soulever parce que il a été assez clair sur ce point.
Waa léegi xaaral ma ñëwaat. Léegi baa ma ñëwaat bu gàtt rek. Sunu maam ji sëñ Mbaye Sy Mansour, ñëpp ko xam ci dëkkoom ak ci taxawaay l'islam. Sunu xalif généraux yi, ku fi jaaxle, muy pouvoir muy opposition, Ousmane Sonko dem na seeti leen, Macky Sall dem na seeti leen. Bu réew mi tàkkee, ñoom la ñu yaakaar, ñoom la ñuy woo pour ñoom ñu wis ci ndox. Ku ñu woo Bamba mii, lu mu xam-xam, bu ko sëñ bi wooyee na ko Bamba tegal ci suuf, mu teg ci suuf. Léegi ñun war nañ ñoo yab ba naa ñu xaw ma ay liste rouge ak ay liste zone. Dañ ñu yab. Bu ñu ko defee ñun, dañ leen liste rouge. Te xam nga ci événement yi passé doon leen wax ay waxu Auchan. Français waruñu ñu yab. Buñ ñu yabee, dañ ñoo yablu. Et nous, il faut qu'on soit clair. Man de xaw ma fan. Man moom suñu secteur, suñu saar fële Pikine ne day dëgër rek, booy dox da ngay waaxu, bu góorewul booy dañ lay defal bagage.
D'accord.
Na góore, na dëgër.
Avant may ñëw ci Pape, justement, la faute à qui, Dame? Parce que yaa ngi wax tout à l'heure ne que dañ leen war a sanctionner. Soo gisee sax ñoom ils se rejettent la balle. Alors ban taxawaay la ñu war a am exactement?
Dama ni ministère éducation nationale, lawal ngóor jigéen lan ko jox comme projet. Gis nga wax ji bu nu wëral wëral ak di layam layam yi, nañu wax dëgg gi te mu am, parce que ministère éducation nationale, banqaasu ministère bi yëpp am na bureau genre. Genre, comme ni mu ko waxee nii, ci àdduna bi yëpp définition bi ko góor jigéen ñi jox mooy ñi nga xam ne du ñu góor du ñu jigéen, dañoo nekk ci loo xam ne wuute nag li ñëpp xam.
Léegi yow si loolu nga basé wu pour dire que ne que mission
Lo Mais da nga may déglu rek, moom kay li may wax lu leer la. Dama ne la bureau genre yee ngi ñi ngi weesar ci biir ministère éducation nationale. Boo demee ci IA yi ña nga fa, boo demee ci IEF yi ña nga fa, boo demee ci lycée yi ña nga fa, boo demee ca niveau central ba ña nga fa, ña nga leen defal ay direction pour di yaatal ngóor jigéen ci njàngoom Sénégal. Lii moo am. Genre xalaatu tubaab yi la. Tubaab bu jëmee Ndar du ni bërët jëm Ndar, danaan la nañ dem ba Thiès. Bu demee ba Thiès mu ne nan ñoqali ba Louga. Bu demee ba Louga mu ne ah, est-ce que duñ jege booru Paal? Buñ toogee jàng mu ne yegg si nañ. Kon nag na leer, genre bi li ko lal mooy lawal ngóor jigéen ci àdduna bi. Concept genre bi loolu lañ ciy dugal moo tax. Mais luy xoolal lu ñu daan ci permis yi, lu ñu ci bindoon du genre lañ bindoon. Te ñun liñ mosoon a xam mooy sexe masculin, sexe féminin. Ñu dem dindi ko def genre. Léegi bi coow li baree, ñi mujj am permis dañu dindi nañ ko parce que coow lee bari, ñu dem dindi genre bi. Léegi defaraat nañ ko ba maa ngi wax sénégalais yi ni def leen ay certificat de perte ngeen dindi genre ci seen permis, parce que permis yëfu góor jigéen la. Xam nga ñun li ñu gëm mooy nen dafa am lu Cheikh Omar Talla junju sànq. Bu ngeen fàttalikoo ci élection présidentielle 2019 yi, dafa am turu benn candidat bu feeñoon ci benn feuille d'examen ca Bignona. Ba mu feeñee ci Bignona ci feuille d'examen, nekkul sax ci biir texte bi de, mais ci côté bi, ci marge bi lañ ko bind mu génnaale. Léegi bi ñu ko jotee, élèves yi def nañ seen épreuve ba pare, mais bañ ko yëgee ñoom autorités yi, comme candidat boobu seen ci opposition la bokkoon, ñoom dañoo décider ni daal di jël ndax wax IA bu Ziguinchor ne ko relever le proviseur, relever le censeur, relever le surveillant général par mesure conservatoire avant ñuy def enquête. Bi ñu demee ci Matam, comme ni mu ko waxee daaw, benn inspecteur moom it boo xam ne dafa def épreuve boo xam ne dañu moom mooy responsable en tout cas ci discipline bi, def épreuve bi di rappeler. Te man professeur u anglais laa, épreuve boobu xool naa ko, lam fa bind amul benn traitement tendancieux. Xam lu mu bind? Dafa leeral ni Sénégal ci mars bi da amoon na coow lu fi duggoon, ab candidat buñ jiiñoon siif. Biñ ko jiiñee siif, xale yi ne duñ ko jëli, ñu dem taxaw ca buntu këram. Noonu la koy répété ci texte bi en anglais, dans un bon anglais, di raconter, def récit wu li xew, poser leen ci ay questions pour jàngal leen lan mooy immunité parlementaire en anglais. Man bi ma ko liiree dama ne d'abord c'est un excellent prof d'anglais, parce que man nag mun naa ci wax, comme je l'ai dit, parce que évaluation laa jàngi woon Angleterre après samay études à l'école normale. Mais non seulement loolu bi ñu ko yëgee ñoom neexu leen, mais dañ ko relever de ses fonctions. Waa léegi tey donc tey, mais loolu la ñëpp di xaar.
Tey sanction yooyu
Mesure conservatoire bi ñuy xaar mooy ñu relever l'IA de Rufisque, relever ki nga xam ne moom mooy coordonner discipline bi au niveau de l'IA, au niveau de l'épreuve d'anglais, en attendant que ñu def enquête comme ni ñu ko defoon ci ñeneen gox yi, parce que tamit par respect aux Sénégalais mënuñu def lii tey pour ñee Mun ñu nekk ci réew mi am ñoom dañ leen di làq ak ñoo xam dañ leen di duma bu ñu defee erreur. Kon li ñu jàpp mooy ministère éducation nationale li mu war a njëkk a def mooy tekki ndomba tànk IA Rufisque. Pourquoi? Parce que nee na da doon leeral li ngay wax. Bu dee président Macky Sall dafa gëm ni nguuram ngóor jigéen du fi law, képp ku def yëfi ngóor jigéen wala ngay lawal ngóor jigéen dañ naa war a rëq sa ndigg, comme ni muy def ci li nga xam ne moom la gëm à chaque fois ku jalgati li ko neexul. Kon jàpp naa ne actuellement loolu bu ñu ko defoon, ñu relever l'IA de Rufisque, da doon permettre. Te gis naa mon ami Omar Faye, ñi nga xam ñoo ŋànk diine ji Rufisque def nañ seen déclaration wax ne yëfu caaxaan yooyu du am ci ville de Rufisque, parce que ñoom bokkul seen ak seen aada, bokkul ak seen cosaan. Mais may jàpp ne kon pour président Macky Sall bëggee lancer un message très fort, dañuy relever l'IA pour dalal waa Rufisque, parce que waa Rufisque mer nañ comme ni Sénégal gépp mere tey. Ñu relever également ki nga xam ne moom moo joxe épreuve bi pour que mu am dissuasion, pour mu am un effet dissuasif. Pour que ñeneen ñi ko nar a def ci yeneen département yi ak yeneen régions yi duñ ko ñemee def. Mais loolu xamul tax ma ne du ko def, mooy ministère éducation nationale moo jox document yi département yi nga xam ñi ngi def ay séminaire ci nguur jigéen pour di woon nit ñi nan lañ mën a leerale xale yi ne dañoo war a accepter l'orientation sexuelle des uns et des autres, pour que ku bëgg a nekk góor jigéen ci biir Sénégal nekk ko. Parce que comme ni ma leen koy waxee, seen objectif mooy tout tànk yi, comme Sénégal xam nañ ni nit ñi seen ngëm-ngëm xës nañ koo am ba pare ci ay mag lañ, dootul neex pour mu gaaw amee benn benn nag, comme ni nga ko waxee yi dem ci xew yi. Mais xale yi tout tànk yi lañ bëgg gaaw këf leen. Këf leen mooy gëm loo leen ni góor jigéen baax na. Bu ko defee yow loo mën a def boo màggee da ngay dem ba accepter ko, même boo ko nekkul, te ñu bari ñoom daañ ko nekk. Loolu mooy objectif bi. Léegi nag moo tax ñu jaaree ko ci école, parce que école bi mooy tàggat tout tànk yi. Kon nag may wax jàngalekat yi, fa laay daane la nee na s'il vous plaît, di wax jàngalekat yi, bis bu ngóor jigéen lawee ci askan wi jaare ko ci ñun, dinañ am gàcce gu rëy. Parce que ñun Sénégal, ñun jàngalekat yi, sunu ndam mooy ñu tàggat ay tout tànk yoo xam ne ëllëg danañ nekk mag ñoo ñoŋ, ñu jariñ seen bopp, jariñ seen askan, jariñ seen réew. Kon bu jaaree ci ñun jàngalekat rek suñu gàcce la. Kon képp kuñ fa woowati séminaire ci département yi di fa wax ay violence basée sur le genre, muy ngóor jigéen, parce que loolu lañ tuddee ñoom violence basée sur le genre. Ñun Sénégal lañ fi xam mooy góor wala jigéen. Kon na seen genre boobu yëfu salte la yoo xam tubaab bi ñoo ko bëgg a imposer. Jàngalekat buñ ci woo ci séminaire, boo demee lankal, bu la ko IEF bi defloo woonu ñun syndicat yi, ndaxte ñun ànduñ ci. Bu ko defee en tout cas ñun danañ taxaw taxawaay bi ñu ci war a taxaw. Bu ko defee ñu dénoncer IEF bi koy def, parce que am na IEF yi ko commencé def. Kon nag na ministre bi jël ay responsabilités. Te gis nga bu ñu fi andi bu ñu teeyul, musiba dina am ci école yi, parce que dinañ jàmmaarloo ak ñoom. Góor jigéen du ñu am benn espace bu ñu leen di may Sénégal. Xamuñu lu ñu gëm. Fa laay daana Ababacar Mboup nga xam dafa wax ci sunu tur, ñun ànd sàmm jikko yi, ñu bëgg koo traité de salafiste, di ko traité de quelqu'un boo xam si il est radical. Ñoom loolu lañ ko tuddee, comme ni ñuy caricaturer islam naan islam radical. Man li mu waxoon laay.